Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabihi alkarim wa ala alihi wa sahbi ajmain. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene amal, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi alxalifatul aam li taifa al muridiyya, al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi lool, mottali ay naalam ak mboolem mbokk yi, Yàlla suñu boroom fekkele leen ko. Waaye ni ki noonu ñu ngi nuyoo ko ziar ki nga xam ne moo fi nekk tey jii di xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko nuyu baax, di ko ziar, rawatina ci jamono ji ñu toll, xam ñu ngi toll ci dëgmal weeru rajab. Waaye ni ko noonu ñu ngi jagleel ak nuyoo ak ziar njabootu Sëriñ Mamor Fadal mi nga xam ne def na liggéey bu rëy ci tey jii téere bi ñu war a waxtaane, te buñ tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne tey jii moo nekk ci bopp njaboot bi, mu lay yóbbaale ñëpp rek. Ñu koy nuyu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, yokk ko wér ak kattan ba lim naal yeggale ko ci simbi yi nga xam ne waajuram sumboon na ko, Yàlla suñu borom sottal ko mu àggale ko mboole moom ak mboolem njaboot gi ak mbokk yi, Yàlla suñu borom fekk loo ñu ko ak Cheikh Khadim. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci ab jataay boo xam ne dañ koy jagleel téere bi nga xam ne mi ngi tudd Shawahiru Baadil Afadil fi manaqib Cheikh Mouhamadul Fadil, doon ab téere boo xam ne dafa làmboo ay way yoo xam ne ay naari gànnaar ak ay sénégalais yoo xam ne ñu dëkk ci biir dëkk bi Touba, ñenn ñi njabootu Cheikh Muhammad Cheikh Al Khadim, njabootu boppam, ñenn ñi di ay taalibeem, wala sax ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ, di ay nit ñu baax ñoo xam ne dañoo bokk na woon ak Sëñ Fallu, réew mi ñëpp rek boole seeni way, kenn ku nekk di ko tagg, di wane li nekk ci moom ci ay melokaan ak ay jukko ak ay tedd nga. Way yooyu nag bëri na bëri goo xam ne Cheikh Mamor Cheikh Mouhamadou Fadal dajale woon ko nag, mu doon ab diwaan boo xam ne mi ngi ko dajale woon ci jamonoy Serigne Baara atum 2008. Diwaan boobu nag moom lañ fa seen waxtaan tey. Mu nekk diwaan bu am solo nag ci wàllu xam-xam, rawatina nag ci wàllu adab, làkku arab, ak ndax li ci nekk ci ay sew-sew ak rafet-rafet làkk arab. Doon diwaan boo xam ne ki nga xam ne day gëstu ci wàllu arab, bu ci sëggee dana ci gis lu bëree bëree bëri bëri ci ay rafet rafeti way, ay sew-sew yi làkk arab ak yu bëree bëri rek ci ay secret. Mu doon diwaan bu rëy nag boo xam ne mën nañoo wax ne ginnaaw bi sëñ bu mag bi jàllee, gisaatuñ ci yoon wi kenn koo xam ne tagg nañ la ci diwaanu woy bu toll nii. Waaw, li nga xam ne moo nekk ci suñuy loxo ci ay téere yi te mu soxal mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu àndoon sëñ beek, gisuñ ci yoonu murit ginnaaw sëñ Tuubaa radiyallahu anhu koo xam ne tagg nañ la ci ay woy lu toll ne liñ tagg Cheikh Mahamadou Fadal. Te loolu misaal mi fi doy na sëkk mooy diwaan bi ma yor, li muy rëy rek nga xam ne egg na ci juróom ñett, maanaam 300 paas yeeg 50 tegal na, te lépp di ay way yoo xam ne Cheikh Mahamadou Fadal lañ ko way. Li ci nekk ci ay xasida, ci ay way, boo ko boolee ëpp na 200. Way yooyu boo boolee ñi ko way, bëri na ñu dul ay sénégalais, waaye bëri na ci ay sénégalais. Boo xoolee ñi ci nekk nga xam ne mën ngaa wax ne ay duñ ay doomi réew mi, mën naa ne boo xoolee mat nañ 34 ba ma ëpp ko. Li nga xam ne lim naa ko ci ñi fi nekk, ñi nekk ñi nga xam ne seeni way ñi ngi ci biir te dëkkuñ ci réew mi, mën nañ 34. Boo xoolee ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi te way ko ay way ba tey, mën nañ 40 manqué benn, 39 mooy 40 manqué benn. Loolu nag lan lay wane mooy Cheikh Mahamadou Fadal ak mbaaxam ak ay jukkoom yu tedd ak melokaanam yu rafet, maanaam nekkate yemutoon ci biir réew mi, waaye dafa génnoon ba bitim réew, nga xam ne ñi dëkk ak moom ni ñu ko doon tagge di wax ci moom wax ju rafet, ñi fi newutoon ni noonu lañ meloon ci moom. Kon loolu rek day loolu lay wane. Te boo xoolee waykat yi nga xam ne ñoo ko doon way sax, dañ ci gis ñoo xam ne Yemuñ ci way ko ci genn benn yoon, waaye dañ koo way ay yooni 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 yoon yu bëree bëri bëri yu bokkut. Ci misaal mu ci jëlee ku ci mel ne rek Ahmad wul Hanbal, nekk benn boroom xam-xam, nekk waykat bu mag, jàmbaar lool, nekk taalifkat it nag, di boroom xam-xam. Way na Cheikh Mahamadou Fadal ci ay xasida lu mat 27 xasida. 20 xasida ak juróom-ñaar yoo xam ne dañuy rawante ci ay gudd ak gàtt. Léeg-léeg nga gis ci xasida goo xam ne day gudd ba am na ci xasida goo xam ne mën na 37 bayit. Moom Ahmad wul Hanbal, Ahmad wul Hanbal moomu bokk na ci naar yi nga xam ne way nañ Sëriñ Tuubaa ay way yu rafet te yéeme, moom Ahmad ibn Hanbal. Waaye ni ko noonu boo xoolee da nga gis ko ñuy wax Babba ibnu Batta al Majlisi, ba tey bokk na ci ñi nga xam ne dañoo way Sëriñ Fallu, waaye woyuñ ko wenn way, waaye way nañ ko ay way way yu bëree bëri yu wuute. Babba moom boo xoolee ci diwaan bi da nga gis ne li mu way Sëriñ Fallu ci ay way mën na 40 way, te 40 yooyu bëri na ci yoo xam ne gudd na guddaay boo xam ne egg na ci sax, am na ci yoo xam ne day mat xasida goo xam ne day egg ci 60 bayit yu tegal. Nga ci gis xasida goo xam ne daanaka benn bayit moo ko manqué 50, moom moo Babba nga xam ne moom li mu way Sëriñ Fallu moom daanaka boo ko boolee ab diwaan la. Waaye niki noonu it boo toppee ñooñu nga xam ne dañoo way Cheikh Mouhamad Fadal te way ko yu bëree bëri wuute, da nga ciy gis ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Abdallah ibn Ubayd Rahman al Alawi, borom Nafaxaatul Miskiya, nga xam ne moom way na Sëriñ Fallu tey ay way yu wuute. Li way Sëriñ Fallu mën nañ koo tënk ci juróom-ñaari xasida yu wuute. Xasida yooyu am na ci xasida goo xam ne mën ngaa wax rek ne doyoon na sëkk bu ci yemoon, te mooy xasidaam googu ñu tuddee Nuzhatun Nadim, nga xam ne 300 bayit la ak 70 ci yenn nusxa yi, yenn nusxa yi 300 bayit ak 70 manqué benn. Nit nag nga way ko lu tollook 300 bayit ak 70, daanaka loolu mën ngaa wax ne deseetoo ko dara. Te 370 yooyu mën ngaa wax ne da doon tënk dunduk Sëñ Fallu, tàmbalee ko ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, dem ci géej gi ba ni mu fi jógee, laal dara ci xalifa ak Sëñ Muudu Moustapha, waaye nag daal di ñëw ci xilaaf ak Sëñ Fallu, wax Sëñ Fallu ak mu wutu Sëñ Tuubaa ak mbir yi mu soppi ko yëpp rek, doon ay xasida yoo xam ne mi ngi ci biir diwaan bi. Waaye même bu dul xasida googu mooy Sëñ Fallu nga xam ne mat na 300 bayit ak 70, ni ko noonu am na geneen xasida gu mu ko waayaat goo xam ne 100 bayit la ak 20 manqué benn, 100 bayit ak 19. Ni ko noonu waayaat na geneen xasida goo xam ne 80 bayit la ak ñett. Yooyu yëpp rek day wane wàccuwaay bi nga xamee ne joxoon nañ ko Sëñ Fallu, waaye dayob xam-xam bi nga xamee ne fa tegoon nañ ko fa. Xasida yëpp nag boo dee xool diwaan bi nga xam ne Sëñ Maam Mor Sëñ Fallu dajale na ko, xasida yi ñu ngi ci biir. Te boo xoolee xasida yi, wax naa comme ni ma ko waxee rek, mënuñoo tudd xasida yëpp di ci jaar, kon suba waxtu day jël waxtu wi. Te genn xasida ci xasida yooyu rek boo ci taxawoon di ko jàngat, maanaam mën naa laaj émission, ndax la ci nekk ci ay junj ak ay sew-sew yi làkki arab ak it lim làmboo ci wàllu histoire. Waaye comme ni ñu la ko tënkalee, wax nañ ndax diwaan bi Sëñ Maam Mor Sëñ Fallu moo ko njëkk a dajale ci mbindum loxo moo xam ne Sëñ Abdou Samatum Sëñ Baara lañ wax ne moo ko njëkkoon a bind mbindum loxo ci atum 2008 ci jamono ci ndigalu Sëñ Baara. Ginnaaw bi Sëñ Maam Moor joxaat ci ndigal doomam ju ñuy wax Sëñ Seexuna moom Sëñ Murtalaam Sëñ Fallu, mu bindaat ko mbindum machine, defaat ci ay liggéey yoo xam ne ànd na ko njaboot gi Sëñ Moustapha ak ñëpp rek. Ci la Yàlla dogale ñu téere bi sotti ba jamono ji nga xam ne weeru koor wi jàll rek, gis nga liggéey biñ ci doon def ak din ko tasaare. Kon diwaan bi moo nekk noonu. Diwaan boobu nag tey ji buñ doon ñëw ci xasida yi ci nekk di ko jàngat, dañuy gis ne mën nañoo wax ne xasida yi ay xaaj lay wuute. Am na ci xasida yoo xam ne Sëñ Fallu ay mbokki boppam ñoo ko way. Mbokki boppam mooy ñi mbokk Sëñ Tuubaa, nga xam ne ñoo bokk waajur. Loolu mën nga cee gis xasida goo xam ne si masal tey way ko Sëñ Basiir way, Sëñ Basiirum Sëñ Tuubaa, mën nga cee gis way ko Sëñ Baaram Sëñ Tuubaa way. Waaye it ni ko noonu ay mbokki deretam ba tey, nga xam ne donte bokkut ak ñoom Sëñ Tuubaa, bokkut ak ñoom wenn waajur, waaye ay mbokkam la yu ko jege. Lu ci mel ne ci misaal mbokki Busoobe yi wala mbokki Mbàkke Mbàkke yooyu mel. Parce que xasida goo xam ne doomi baayam moo ko way, goo xam ne doom la ci Maam Mor Jaara, wala xasida goo xam ne Sëñ Moolaay Buso moo ko way wala yu ni mel. Wala ni ko noonu nga sax nga xool gisaat beneen yeneen xasida yoo xam ne ay ñenn ci magi murid yi ñoo ko way, ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ak yu mel noonu, ay Cheikh Mouhamad Diaw Paxa. Wala nga xoolaat gis xasida yoo xam ne sax ñi ko ko way sax Dañoo bokk ak moom réew mi, seq ak moom jàmm, donte sax askan wuñ ci yoonu murit, waaye ba tey nangul nañ ko li ko suñu borom defal. Ku ci mel ne masal tey Cheikh Hamid ibn Usmaan al Fuuti at-Talari, nga xam ne way na suñu Sëñ Fallu xasida bu yéeme. Cheikh Hamid moom sax bokk na ci ñi nga xam ne way na Sëñ Tuubaa, martial na Sëñ Tuubaa, way ci moom way yéeme, ni ko noonu la wayee Sëñ Fallu. Waaye boo leen jéggee nag génn réew mi ba tey da ngay gis naari gànnaar yi. Ma tudd ci ku ci mel ne Ahmad wul Hanbal, tudd ci ku ci mel ne Babba wala Batta, tudd ci ku ci mel ne Cheikh Mouhamad Abdullah ibn Ubayd Rahman Arabi, borom Nafaxaatul Miskiya, nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom mën nga ne way na Sëñ Tuubaa way yéeme, jamononte ak moom way Sëñ Fallu way yu yéeme. Borom Nafaxaatul Miskiya moom mu mujj tudd, nga xam ne moo njëkk a taalif tiire ci siira buñ gis ci dundu Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom ci jamono Sëñ Tuubaa la ko taalif. Ni ko noonu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam liggéey yu rëy yoo xam ne ñii ma tudd nag ñoom ñi nga xam ne damay tudd seeni way jaar ci joxe ci ay misaal rek. Su ko defee ñu doon yóbbaale ñoo xam ne dañuy yóbbaale nag ñi nga xam ne ñu ngi ci biir diwaan bi te mënuñoo tudd seeni way ñëpp, ndax diwaan bi li ñu ko waxee comme dafa gudd. Buñ ko tàmbalee ci misaal lu mel ne way yi nga xam ne Sëñ Basiiru moo ko njëkk a way Sëñ Fallu ak Sëñ Baara, nga xam ne ñoom ñooy ay mbokki boppam, nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom Sëñ Tuubaa, ba noppi ne téewut ñu nangul ko suñu borom defal, waxal ko wax ju rafet. Ndax arab dafa am lu muy wax mooy al muasaratu tamna'ul munasara, moo dafa wax ne léeg-léeg jamononte ak nit day yiir sa diggante ak moom ba lam la war a nangul doo ko nangul. Waaye bu ñu xoolee diggante Sëñ Fallu ak ñi jamononte, moo xam ay mbokkam lañ, moo xam ay borom xam-xam, amul loolu amu ci, ñoom ñëpp dañ koo nangul li nga xam ne suñu borom defal na ko. Boo xoolee am na bayit yoo xam ne Sëñ Fallu moo ko moom la ko Sëñ Basiiru waxoon. Moom dañoo wax ne Sëñ Basiiru, Sëñ Fallu da ko siyaare ji woon, ñu egsee Sëñ Fallu na ko, maanaam Sëñ Basiiru wax ci moom ay bayit: zaara alxabiibu fa marxaban ahlan bihi, zaara alxabiibu fa marxaban ahlan bihi min sayyidin nadbin karimin naabihi, faxlul mihaada alqalbi gayra munagasin bi rixaabihi kalla wala bi sixaabihi, watruk lada yasma alwadaa'i li annahu dikra yunagisu lil muadabi maa bihi. Muy ay xasida, ay bayit yoo xam Sëñ Basiiru moo ko way Sëñ Fallu, te Sëñ Basiiru kenn ku ne xam na ko ci xam-xam baag dayo ba mu amoon. Wax ne Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy sama mbokk, mi ngi may siyaare si, maa ngi koy dalal te di ko tatagal te di ko wax nag da ko wàccal foo xam fi nga xam ne fa nga war a wàcc. Buñ la mënoon ubbil suñu xol nga dugg ci suñu biir xol wàcc, mën nañoo wax ne kon dañ naan la wàccal ci suñu biir xol. Waaye nag sa wàcc boo wàccee ba noppi nag na nga bàyyi baatu tàggoo, tàggoo moom bu ko boole ci mbir mi moom, ndax mënuñoo muñ sak tàggoo. Kon loolu day wane rek diggante bu ratax bu amoon seen diggante. Waaye ni ko noonu boo ñëwee ci bayit yi nga xam Sëñ Baara moo koy, Sëñ Baara mu mag ma, ba tey Sëñ Baara bi ko Sëñ Fallu seeti jee Sëñ Mbàkke Kajoor, Sëñ Baara li mu wax mooy: abuka kaashifu karbil mustajiiri bihi wa anta mislu abika kaashiful kurabi, xad fuqta dal xalqi min ujmin wa min arabin, yaa man xalaa'iquhu axlaa min ad-darabi, xad fuqta fi karamin, xad fuqta fi chiyamin, xad fuqta fi adabin, xad fuqta fi xasabi. Mais ay bayit yoo xam ne Sëñ Baara mu Sëñ Tuubaa mu mag ma moo ko way wax ko Sëñ Fallu. Kon lépp rek day wane ba tey li ma wax mooy ak maanaam way yu rafet yoo xam ne am na ci seen diggante ak seenu mbokkoo ak diggante bu rafet ak nangolante gi nga xam ne nangolante nañ ko. Waaye ni ko noonu boo xoolee way yi nga xam ne ay doomu baay way nañ ko, lu ci mel rek way yi nga xam ne Sëñ Maam Balla Mbàkke Mesra way na ko moom Maam Mor Jaara, tamit tàmbalee fa minni salaamun tayyibun yasdari itra ila faadilin man faaqa aqraanahu qadra, salaamun yudiimu lwudda bayni wa baynahu wa yunmi safa fi haadihi ddaari wal uxra, huwa alfaa'iqu al a'laami xilman wa su'dadan wa akmaluhum faxran wa axsanuhum shi'ra. Sama wartaqa naxwa almacaali mushammiran wa taqsur an gaayaati calyaa'ihi shi'ra, taxallaa bi anwaahi alfadaa'ili kulliha wa alqa razaaya qabla ma naahaza al-ashra. Day way yoo xam ne kii ko way doomi baayam la, nangul ko li nga xam ne Yàlla suñu borom defal na ko, tudd ci moom ay seere, wax ci moom wax ju yéeme. Loolu lépp rek day wane kon li ñi nga xam ne tudd nañ ko. Waaye loolu mooy misaal mi nga xam ne dañ la koy jox ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak way yi nga xam ne Mbokkam yi boppam way nañ ko ko. Te nag dëgg-dëgg seere su baax suñ koy wax, la ca jiitu mooy la nga xam ne say mbokk ñoo ko wax. Bu ko noppee nag ñu doog a jàll nag ci li nga xam ne moom la ñeneen ñi wax. Te loolu mooy li nga xam ne ay mbokkam wax nañ ko. Bu fekkoon ay mbokkam ñëpp wax nañ ko, way nañ ko, naari way nañ ko, kenn ku ne way na ko ay way, te gisuñ ci way yooyu way yoo xam ne ay mbokki bopp ñoo ko way, su boobaa nag danañ laajte ah wax ji li mu bëri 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 gisuñ ci way loo xam ne ay mbokkam ko wax, waaye comme li ñu njëkk a wax ay mbokkam ñoo ko wax, loolu nag am na lu muy tegtale. Waaye boo jógee foofu da ngay jàdd ñëw ci way yi nga xam ne magi taalibe yi àndoon na Sëriñ Tuubaa ñoo ko way. Te mën naa la cee jox misaal rek ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mi nga xam ne moom ak mën a wayam ak jàmbaareem ak yéemeem ci wàll gi moom ñëpp nangu nañ ko, ndax moom rek way na Sëriñ Tuubaa diwaan boo xam ne diwaan bu rëy la, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Waaye ni ko noonu la jaglelee Sëriñ Fallu ay way yu rafet te yéeme, te bokk na ci way yooya xasida gi mu naan: yabna alxadimi alladi yudaa bi faadilina maa naala fadlaka la untha wala zakaru, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tazfar biha fikaru, laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru, man kaana bil maali wal awlaadi muftaxiran fa anta bil ilmi wal aadaabi taftaxiru, qad xusta fi sigarin maa laysa zu kibarin yaxwi wa nilta maqaaman duunahu ibaru, inni uciiduka min charri alxasuudi wa min jinnin wa insin wa maa yaati bihi alqadaru, bi alfi alfi taawiidin wa basmalatin wa bi jamiici asaamillaahi yaa wazaru, ish saaliman min jamiici almufsidaati wa ish tawila umrin ila alxayraati tabtadiru, laa zilta marxamatan linnaasi makrumatan yuqdaa li xaasin wa daani indaka alwataru, bi xaqi waalidina maanan wa waalidikum xissan alaykum alayhi rida ma qad badaa qamaru. Muy xasida gu yéeme goo xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari moo ko wax, di ko di ca tënk naa ko: yow doomi Xaadim, yow doomi Cheikh al Xaadim mi nga xam ne ñu ngi lay wooyee Alxaaj Muhammad al Fadil, yow kat am nga ci ngëneel loo xam ne góor mosu ko am, jigéen mosu ko am. Ngëneel la suñu borom defal, suñu borom mosu ko defal góor, mosu ko defal jigéen, ci gàttal mosu ko defal mbindeef. Jiitu nga saw kem ci xam-xam ak ci adab, ci ay teggin ak ci ngëneel yoo xam ne xel mosu koo xalaat. Ñi nga jamononte yaa leen jiitu ci xam-xam, jiitu leen ci ay teggin, jiitu leen ci ngëneel yi la suñu borom defal. Su ma la doon misaal daal, daa mel ne dangaa gane àdduna feeñ ci diggante jant ak weer, waaye mën naa wax ne daal géej nga goo xam ne day bëmb di duusu ay leer. Maa ngi wax ci yow it ne bu fekkee nit ñi kat ñoom jamono jii alal ak njaboot rek lañuy ndamoo, yow xam-xam ak ay teggin mooy sa ndam, moom ngay ndamoo. Li nga xam ne nit ñi dañuy dem ba doon ak mag doog caa yegg ci cër, yow bi nga doonee ndaw nga ko làq, nga ko am. Te it am nga maqaama moo xam ne nit eggu fa. Waaye daal maa ngi lay ñaan suñu borom mu musal la ci ayu aji añaan ak aji ayu jinne ak nit ak lépp loo xam ne rek mën naa dal nit te jóge ci ab dogal, ci junni junni a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ak junni junni bismillahi rahmaani rahiim ak mboolem turi Yàlla yi nga xam ne Yàlla am na ko. Maa ngi ci sukkandiku di la muslu te di la ñaan suñu borom ak mucc. Yàlla nga dund te mucc ci mboolem lu yàq, te dund dund gu teey, fanu gudd ci Yàlla suñu borom. Nga xam noonu la ko toppee daal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba ni xasida gi jeexee. Waaye ni ko noonu la waxaatee ci moom geneen xasida goo xam ne mu ngi cay wax naan: ara faadil al aqraani faiqa jiilihi bi Mbakke kama qad faaqahum bi musoobe, fatan yusufiyul xusni yarmi bi azmihi ila al majdi sahman lam yazal bi musibi, raxibil fana jamiu rimaadi makaanuhu ida amxala al aqwaamu jiddu xasibi, fa axbaabuhu fi nicmatin isra nicmatin wa acdaauhu fi niqmatin wa naxiibi, faman lam yufadilhu ala aljiili kasmihi falam yadfar min fitnatin bi nasibi, ala qadruhu xatta tadaala duunahu nujumu samaa an aafatin wa uyubi, aribun adibun muctalin mutawaadiun yajuudu fa yunsi thamma kulla nasibi, fatan qad ra'a an laa yujaarihi zu ula fa saara yujaari riixa inda hububi, ataala ilahu al-arsi maxyaahu xaalidan xuluuda aljibaali furxatan li busubi. Lii mooy xasida gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax na ko ci Cheikh Mamadou Fadal. Kon lii rek misaal la ci tagg yi nga xam ne ak seere su baax ci nga xam ne amoon na ko ci diggante mbokk yi, tàmbalee ko ci mbokk yi mbokkal, wàcc ba ci mbokki taalibe yi.
Waaye mën naa joxe misaal ba tey ci xaside yi nga xam ne wax nañ ko ci moom te ñi ko wax nekk ay mbokkam yoo xam ne dañoo bokk réew mi, seq baax lu baax ak rafet. Joxe ci misaal xaside gi nga xam ne Cheikh Hamid ibn Usmaan al Fuuti Talari waxoon na ko ci moom, te Cheikh Hamid ibn Usmaan moomu xam nga ko sax, kenn la ci kilifa yi yoonu Xaadir yi. Waxoon na ci Sëriñ Tuubaa xasida gu yéeme ginnaaw bi fi Sëriñ jógee marsel ko, xasida goo xam ne mi ngi tàmbale woon jara damxu min ayni wa xanna kaibu wa fi xalbi minni lawatun wa lahibu li faqdi xadimi Mustafa xayri qaidin yaquudu ila subli lhuda wa yunibu ila axiri abyaat. Cheikh Hamid ibn Usmaan al Fuuti Talari mi mooy ki nga xam ne moo wax bay yu siiw yooyu nga xam ne Cheikh Ibrahima, Cheikh Mouhamed Lamine Diop ad-Dagana al-Mashari, Cheikh Mouhamed Lamine Diop ad-Dagani andi na ko ca njëlbeenu Irwaa Nadim, mooy xad wulida al-xadimu man xad sharaa shariat al-muxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynu wa daalun kas shumuus. Xas bayit yooyu Cheikh Hamid Usmaan mii moo ko wax. Cheikh Hamid mii nag wax na ci Sëriñ Fallu ay xasida yu wuute, waaye xasida yooyu dañ ci tànn genn rek, te mooy xasida gi mu tàmbalee naan nazaltu bi Tuuba wal xalifatu maqsadi fa akrim bihi min sayyidin najli sayyidi. Maa ngi wàcc Tuuba, te bi ma wàccee Tuuba xalifa Cheikh al xalifa ak Cheikh Mahamadou Fadel mooy sama jubluwaay. Yéem naa ko ci tedd nga, yéem naa ko ci sëriñ boo xam ne ab sang la ba noppi doon doomi sang. Nasaltu bi Tuuba wal amaanu taquuduni ila multaqa ahlil xawaaij wal qasdi. Wàcc naa Tuuba ànd ak sama kóolute ak sama yaakaar, mu dima wommat jëme ma ci ka nga xam ne borom aajo ya, ku am aajo ci moom nga jëm, ku am yitte fa nga jëm. Fa akrim bihi min sayyidin mutaxalliqin bi axsani axlaaqin wa xusni taabudi. Yéem naa ko ci ab sëriñ boo xam ne dafa jikko woo gën gaa rafeti jikko, waaye it dafa jikkoo gën gaa rafeti teggin, dafa jikkoo gën gaa rafet ak jaam Yàlla. Manaziluhu li saairina saadatun. Këram daal bërëbu taxawukaay la ñeel ñi nga xam ne dañuy siyaar si. Képp koo xam ne da ngay siyaar ba egg si kër Sëriñ Fallu rek, am nga la nga bëggoon. Wa maxtiluhu fi xutrina xayru maxtili. Ay jikkoom yu tedd suñ jamono yi moom, ay jikkoom yu rafet ci suñ jamono ji gisuñ ko fi yor jikko yu mel ne moom. Fa abaauhu ma bayna qutbin mubarakin wa axwaaluhu ma bayna haadi wa mursali. Bu dee ay baayam ak i baayam yi ndaw ak i maam, koo ci xool rek daanaka nitu Yàlla la, ko am cër la si Yàlla, ab xutbu la. Xutbu nag daraja ju kawe la ci tasawuf. Wa axwaaluhu ma bayna haadi wa mursali. Bu dee ay nijaayam nag moom, koo ci gis ay nit ku baax la, nit ku gindee la, tege ci yoon la, nit kuy jubali la. Bihi niitatil axkaamu xidman wirasatan wala garwa anna shibla bi laysi yaqtadi. Moom mooy ki nga xam ne ci ndawam lañ ko teel a ràngal mbir yi, mu do nga xam ne da koo ràngoo ci ak ci dondo. Te nag su ma la doon jox misaal, dama naan day mel ne gaynde gu ndaw rek, nga xam ne ca gaynde gu mag lay roye. Ida dukira saadaatu fa huwa imaamuhum wa aqdamuhum izzan wa a'zamu mawridi. Boo doon tudd gaa yu baax yi daal, moom mooy nekk ca bopp ba, moo leen jiitu. Wa atwaluhum baan wa arfahu suudadan wa atyabuhum aslan wa ahsanu mashhadi. Ni ko noonu la koy toppee moom it, di ko tudd benn par benn, nga xam ne suñu ko doon topp par benn daa mel ne du xaj ci jataay bi. Lii ay xasida yu rafet la, way yu yéeme yoo xam ne Cheikh Hamid ibn Usmaan al Fuuti yu Tallari yi nga xam ne kuñ xam la ci xam-xam ak dayo kawe moo ko wax Cheikh Mahamadou Fadil. Te yemut ci xasida googu, am na xasida gu mu tàmbalee abshir busharatan liman xad amanu wa aslamu wa ahsanu. Yaa la xasida googu, geneen xasida gi mi ngi tàmbalee lada alfadili almashhuri tuqda almaaribu wa tu'ta li arbaabi almaraami maraami almataalibu wa tuxfaru sallaatun wa tuqda xawaaijun wa tujlabu xayraatun wa tunfa nawaibu wa tumxa alxataaya wa dunubu wa tujtana thimaarun min aljadwa wa tu'ta alraghaibu wa yulfa ladayhi kulla aafin wa murtajin wa turja almataaya naxwahu wa rakaibu. Ba tey loolu ci ay xasaayid am na xasida bi tàmbalee minni ila alfaadili almifdaali zil jaahi baxri nada gayri tayaasin wala saahi taxiyatun min safiyil wuddi xaafizihi amsa walam yartasif ka'san min asaayi. Loolu ba tey ci ay wax ay wayam la yoo xam ne way nekk Sëriñ Fallu. Kon ci tënk lii mooy ñi nga xam ne wax nañ ci moom ay way te bokk ak moom réew mi, benn ci jabatu bopp wala ñu bokk ak réew mi te seq lu rafet. Boo ñëwee nag ci ñi nga xam ne ñoo ko way te diine boole leen, lislaam boole leen ak kóllëre boole leen, te mooy naari gànnaar yi, ñoom moom soo duggee ci ñoom mën ngaa wax ne dañoo xaddis wala xaraj. Maanaam ñooñu moom da ngay wax a wax ba bàyyi ba sonn bàyyi, waaye ñooñu li ñu way ci moom am na ci way yoo xam ne sax Mën ngaa wax ne ni ko ci diwaan bi, ndax diwaan bi li muy rëy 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 rëy, da ngay xam ne dañoo dajale liñ mën a dajale rek wala liñ gis. Am na ñoo xam ne sax mën naa am seeni way ma nga ca seenu ñooñ wala dara. Ndax Sëñ Fallu da daan def ku ko way rek, ku ñëw ci jotaay boo ko wayee mu jël kii doon ko wayee wëlbati ko tontu la ci même way ya ak baxaru ba xaafiya ba. Way yooyu nag am na yoo xam ne des na fi, am na yoo xam ne mën naa delluwaat ci seeni borom. Waaye tey bu ñu ñëw ci misaal rek ci way yi nga xam ne moom la ko naari gànnaay way, dañuy njëkk a tàmbalee xasida ak Ahmadu ibnu Hanbal mi nga xam ne tuddoon naa ko léegi, wane ne kenn la woon ci ñi nga xam ne wayoon nañ sëñ mag bi ay xasida, nekkit kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seenum réew am nañ fi wàccuwaay loolu. Ahmadu ibnu Hanbal bokk na ci xasida yi nga xam ne way na ko sëñ bi, ndax wax naa ne Ahmadu ibnu Hanbal rek way na sëñ Fallu 27 xasida, 20 xasida ak juróom-ñaar yu wuute. Xasida yooyu dañ ciy jël génn rek, te mooy gim tàmbalee bi suknaakumoo fii ndindi aqbala taaliun min alxayri taxfa min sanaahu tawaalihu taxallaa bihi jiilu zamaani wa jaadahu min alyumni haamin laysa yanjaabu haamihu wa adxat bihi al ayaamu gurran wa raajacat min addiini walmacruufi maa huwa daa'ihu wa ashraqa nuurun yustudaau bi nuurihi wa faaxat min almiski addakiyi badaa'ihu wa taaba nufuusu nnaasi wanzaaxa maa biha wa ulbisa uryaanun wa utcima jaa'ihu wa qaama li izhaari almasarrati muq'adun wa absara umyaanun wa un'isha zaalihu wa qaama li izhaari almasarrati muq'adun wa absara umyaanun wa un'isha zaalihu wa sarra alyataama wal araamila an ataa abuha alladi anha siniina yudaafi'u abuha alladi yaxnu alayha kama ala baniha min al irdaahi taxnu almaraadi'u wa maa huwa siwa cheikh alxalifati man hawaa min abha al-ulaa maa qad hawaa wa huwa yaafi'u imaamun adibun maajidun mutawaadi'un namaahu adibun maajidun mutawaadi'un basirun bimaa yurdi al-anaama ka annahu ilaa kulli maa ya'tii min al-amri raafi'u yu'ayyiduhu al-mawla al-kariimu binaafi'in min al-ilmi xayru al-ilmi maa huwa naafi'u ala annahu gawsu al-anaami wa gaysuhum izaa maa tabaddaa min siniihim tataayi'u wa malja'uhum in naabahum aw dahaahum min ad-dawaahi wal mulimmaati faaji'u fa min ajli maa asdaa taxallat manaazir wa min ajli maa amnaa taxallat masaami'u. Kon xasida googu jàpp naa ko ko dégg te xam dara ci làkku arab da nga gis lim làmboo ci ay maana yoo xam ne daanaka du jar ñu di ko jéem a tudd, ndax mel na ni signalé woon nañu bu yàgg ne waxtu yi xaw naa sori. Waaye ni ko noonu Ahmad ibn Hanbal moomu mën ngaa jël ku ci mel ne Muhammad Abdullah ibn al-Alawi, Muhammad Abdullah ibn Abdurrahman al-Alawi moomu wax naa ne taalif na Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu ak téere boo xam ne da koo jagleel dund Sëñ Fallu, commencé ko ci ak ndawam bi mu doonee xalifa ak bi mu doonee xilaafa, mbir yi ni mu soppi ko ba ni mu fi mbir yëpp li mu fekke nga xam ne fekk na ko, commencé ko ci jamono Cheikh Mahamad, jamono Sëñ Tuubaa, jaar ci ni mu demee ci géej gi ba ni mu dikkee, ni mu wujjee boromam ak Sëñ Moodu Musaa ni mu wuute lépp mu tënk ko ci diggante bu gàtt. Ñëw nag ci dundu Sëñ Fallu, commencé ko ci ndawam ila axiri, tudd ak xam-xamam, xam fànn gu nekk rek mu joxe ci misaal boo ko ci doon nattu da nga naan daal mook diw ñoo ci yem wala moo ci raw di, te ñooy dañuy doon ay nit ñu siiw ci fànn yooyu nga xam ne ko xam ba daanaka duñ tudd fànn ko tudduñ leen. Waaw, xasida yooyu nga xam ne nag moom la Muhammad Abdullahi Abdurahman Ali wax, xasida googu moom xam nga ne duñ ci mën a taxaw ndax guddaayam, waaye teewut xasida yooyu am na ci yeneen xasida yoo xam ne mënees na cee dikk, lu ci mel ne xasida gi nga xam ne da koo jagleel Sëñ Fallu rek, te mu nekk xasida woo xam ne da nekkut ci da koy day wax ci ak dundam, waaye xëy na day wax ci ay jikkoom yu tedd ak di ko tagg ak yu mel. Te mooy xasida yi nga xam ne borom Nusxatu Nadim wax na ko Cheikh Mahamadou Fadal, nee na al alfu aktharu ma kaana al muriduuna bihi xadima rasulillahi yuhduuna ila xadimi rasulillahi yuhduuna. Nee na daal ci jamonoy sëñ bu mag bi li nga xam ne moo ëppoon doon ci addee murid yi mooy ay junne lañ daan joxe. Waaye nag ci jamonoy Sëñ Fallu moom Yàlla suñu borom dafa yombal mbir yi ba ki gën a ñàkk ci murid yi day joxe addee million. Loolu wax ju kawe moo tax mu ne fal yawma adxa bi hamdillahi afqaruhum yuhdi ilayka walam yut'ibuhu milyuna. Wax ne fal maalu an kulli cheikhin kaana muxtajiban ila zuhurika wastal ardi maxzuna. Day mel ne sëriñ si fi jaaroon yëpp seen jamono alal ji dafa nëbbu woon, waaye bi la Yàlla joxee mbiri daal day mel ne alal jooju nekkoon ci suuf si dafa mel ne jékki-jékki sulliku.
Fal taxmadillah wal naxmaduhu naxnu faqad abda bika allahu ma xad kaana madfuna. Nañ kon nag santal Yàlla yow Cheikh Mahamadou Fadal, te ñun waa jamono ji jamonoon te yow it nañ sant Yàlla bu baax, ndax day mel ne Yàlla suñu borom dafa feeñal ci yow loo xam ne dafa suulu woon. Abuka man duunahu ashyaaxu adhurihi wa ahlu dahrika ahad adxaw kullahum duuna. Sa waajur woowa kat jamonoom ñim ja bépp sëriñ bu masa jamonoon teel moo leen fawxa woon, waaye yow it ni ko noonu nga fawxaa sa mboolem sa waa jamono. Kon loolu ay misaal la rek ci yoo xam ne ay xasida yu wuute, comme kenn ku ci nekk rek jël benn xasida ci say xasida taxaw ci. Ki nga xam ne nag moom la ñuy jeexalee ay xasidaam, nga xam ne wax naa ne bokk na ci ñi nga xam ne li ñuy wax ci Sëriñ Fallu ci ay xasida mu ne su cee taxaw. Ndax moom ci boppam rek wax na ci Cheikh Mouhamadou Fadal lu mat 40 xasida. 40 yooyu danga ciy gis yu gudd, gis ci yu gàtt. Am na ci yoo xam ne dañuy gudd ba daanaka la koy manqué 100 du bëri. Xasida yooyu duñ taxaw ci yëpp, waaye dañ ci joxe ba tey misaal ci yoo xam ne day doon day mën a dugalaale ci des sa biir. Su ko defee xasida yooyu nag mën nañoo ñëw ci yi nga xam ne ay misaal lay doon, ndax ki nga xam ne moom lañuy tëjee ay wayam dañ koy wax Babba Ibnu Batta al Majlisi, dafa bokk ci naari gànnaar yi nga xam ne dañoo bëri lu ñu way Sëriñ Fallu. Mën ngaa wax ne moom rek daanaka li mu way Sëriñ Fallu boo ko boolee day xaw a jeg ab diwaan, ndax 40 way nga way ko ci kenn nit, loolu nekkul lu ndaw. Te way yooyu dañ ci gis yu gudd, gis yu gàtt, dañ ci gis way yoo xam ne sax da koy xoromal, ndax Sëriñ Fallu moom képp ku ko xamoon da nga xamee ne dafa xawoon a làmboo xorom. Way yooyu dañ ci gis yoo xam ne dañuy dugal baati wolof, dañ ci gis way yoo xam ne moom ci way moom mi way sax dafa dem ba mujj gi sax day mel dafa mujj génn jël Sëriñ Fallu, maanaam di jogante waa jamonoom ci mën a way, di wax ne leen maanaam damay way gi may way Sëriñ Fallu dama ciy jogante ak yéen, képp koo xam ne mën ngaa way rek na nga way Sëriñ Fallu lu mel ne li ma koy way. Loolu day wane daye bu kawe bi nga xamee ne eggoon na fa. Bokk na ci way yooyu nga xam ne mi ngi koy wax ci Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu anhuma: yaa xaasidan fadilan rabbul ibaadi yaxus man shaa bil fadli laa tatma bi gayri sabus maa xassa fadilana rabbul ibaadi bihi law tirta min xasadin naxwa sama dukmus. Dégg nga, loolu ay baati wolof la ko daanale, te moom mi koy way am naar la, waaye nee na yow mi nga xam ne dangaa iñaane Sëriñ Fallu, da nga xam ne suñu borom kan mooy xool ku ko neex mu jox ko ngëneel. Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Ngëneel Yàlla suñu borom, Yàlla mooy xool ku ko soob mu jox ko. Moo tax mu ne laa tatma bi xayri sa bos, bul bëgg loo xam ne du sa yëf, wala bul bëgg loo xam ne mënoo koo jox sa bopp, ndax kat maa xasa faadilana rabbul ibaadi bihi law tirta min xasadin naxwa sama du ko mos. Li Yàlla suñu borom jox Cheikh Mahamadou Fadal, boo doon naaw naaw ba ci kaw asamaan sa sax te Yàlla suñu borom nëmmu la koo jox, du la ko jox. Kon loolu wax la ju yéeme. Waaye niki noonu ba tey mën ngaa boo même xeeti waxin yooyu boo xoolee da nga gis geneen xasida goo xam mi ngi ci wax ne atil umra yaa mawlaaya zil manzibil asna wa mallikhu ma yabghi bi asmaika alxusna alaa yaa xidaadu lusn inni xabibukum adaama lakum rabbil basaira wal lasna ida madaa cheikhul muxaakaata fadilin bi jamhi xisaalil majdi xuuloo lahu des na. Muy wax ji yéeme, mooy nit bu ñëwee taxaw wax ne day tagg Cheikh Mahamadul Fadal, day tudd ay yoo xam ne ay jëfam yu rafet, ay jukkay tedd nga am, lépp lu mën di wax rek su waxee ba eggal ne ko li nga wax des na. Kon loolu mooy tënku bay di. Waaye ba tey ma ngay waxaat naan waxtaan waxtaan ma waxtaan nag baatu wolof la, da koo jël tëgg ko fi'lu amrin rek, man lu ko arabal mu naan waxtaan ma al fadilil mifdaali wayka warum xaajan tajidhu axi mimman sama wa karum fal ilmu wa sirru fi waxtaani ijtamaa ma annahu inda kulli naasi saf na xorom. Dégg nga, nee na waxtaan waxtaan mooy na nga waxtaan ak Sëriñ Fallu te nga sàkku sa aajo ci moom, nga xam ne kan moom bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla suñu borom da leen may ak yëkkati ku may leen tedd nga. Jëpp aajo joo xam ne doomu aadama sàkku na ko ci moom dana ko am, waaye képp ku jëflante moom da nga gis ci moom ay jukkoy tedd. Daane xam-xam ak secret dafa daje ci ay waxtaanam, maanaam booy waxtaan ak moom ci biir waxtaan yi da nga ci jëlee xam-xam, waaye da nga ci jëlee secret. Fal ilmu wa sirru fi waxtaani ijtamaa, waxtaan baatu wolof la. Kon loolu ba tey ay waxam la. Max annahu inda kulli naasi saf na xorom, ànd ak loolu lépp nag ñëpp ko nangul ne moom ko safoon xorom la. Kon xam naa ci gàttal rek xasida damay ñëw ci xasida gi nga xam ne moom lay tënkee, ndax xam naa comme xasida yi dafa bëri moom duñ mën a jël yëpp, waaye bi nga xam ne moom lañ ci daanelee ci wax ci xasida yi nga xam ne Babba moo ko wax Cheikh Mahamadou Fadal, mooy fi cheikhina alfadili alfadlu tilaadu rasax xataa li fadli shuyuux alaalamina nasax Qad daya al umra du sha'rin yuridu bihi madxa mri'in gayrihi id laa yumaathilu sax. Law anna maadixa gayri cheikhi shaawarani la xultu laa tamdaxan cheikhan siwaahu lu tax. Ataau cheikhin siwa cheikhi alxalifati laa yurda bihi gayru di buttin yuridu sarax. Wa cheikhu yumnaahu gaysun laa rucuuda bihi wala riyaaxa bihi bal laysa fiihi milax. Yabni binaa almaali walshariati in tabni almasaayixu fi kulli albilaadi tabax. Fa cheikhu faadilu yaa man anhu tasaluni laa cheikha yushbihuhu fi lasri maa la ko wax. Inni aqul liman anhu alkamaala nafa fenkat nga anta xasuudun yàlla nan nga nasax. Yëpp rek day ay way yu xorom, di ay wax yu yéem yoo xam ne jëmm ji nga xam ne mooy wax wax ji du sénégalais, waaye àndalu lépp wax ji mi ngi koy rax ay baati wolof di ko xoromal lépp rek ngir fas yéene koo nuróoleeg jukkay ki nga xam ne moom lay tagg. Te boo xoolee Cheikh Mamadou Fadal, même way yi nga xam ne naar dañ ko daan way sax ci xeeti way yi la daan leen daan tontu ci même tontu ñu mel nii. Boo xoolee wax na fi fadli fi Cheikhina al Fadil al fadlu tilaadu rasax. Ci Sëñ Fallu la ñu gisee ngëneel dëgg dëgg ngëneel li ñuy wax al fadlu tilaat mooy ngëneel lu sax, ngëneel loo cosaane. Xatta li fadli shuyuux al aalamina nasax, aarifina nasax. Dafa dem ba mujj sax ngëneelam dafa mujj dafa folli ngëneeli gaa yu baax yi ko jiitu woon. Gaa yu baax yi ko fi jiitu woon seen ngëneel yi ni mu siiwee woon, ni mu fëse woon, day mel ne ngëneel Cheikh Mamadou Fall da koo folli ngir waxtaane gi ñuy wax. Nekkul ne ñooñu dañoo amutoon ngëneel axakay, waaye kii ay ngëneelam waxtaane gi ñu koy waxtaane ak siiw gi ñu ko siiw ak tudd gi ñu ko tudd dafa dem ba mujj gi ñee dañoo fàtte seen mbir. Qad daya al umra du shi'rin yuridu bihi madxa mri'in gayrihi islaa yumaasilu sax. Ki nga xam ne dafa jël dundam gépp di wax ay way ngir jubloo tagg Cheikh Mamadou Fadel, nga xam ne mi ngi sànk ak dundam, ndax la muy wax lépp rek mënut a wax lu am solo sax ba toll ne aw lu ñàkk solo ba toll ne aw sax. Law anna maadixa gayra cheikhi saawarani la xultu laa tamdaxan cheikhan siwaahu lu tax. Xataau cheikhin siwa cheikh alxalifati laa yurda bihi xayru si buttin yuridu sarax. Nee na bu nit jugoon di tagg keneen ko du Cheikh Mamadou Fadel, bu ma laajee xalaat dama naan ko bàyyil kooku te dem tagg Cheikh Mamadou Fadel. Laaj ma lu tax. Li tax mooy beneen sëriñ boo mën di tagg la ngay jëlee ca moom, maanaam lam lay jox da nga ko xeeb xeebaay goo xam ne kenn dong moo ko mën a nangu, mooy koo xam ne daa yor ab potam di yalaan sarax, nga xam ne daa yor ab pot di wër ñu koy sarax. Wa cheikhu yumnaahu xaysun laa ruuda bihi wala riyaaxa bihi bal laysa fiihi milax. Su ma la ko doon jox misaal daal mooy dama naan la ab taw xeetlu ko la boo xam ne amut ay dënn, amut ay melax, amul ngelaw. Loolu nag taw boo xam ne mi ngi taw di sottiku, naataange lay doon ba noppi amul benn dënn boo xam ne ma nga ci biir taw ba di sonal nit ñi, waaye amul benn melax boo xam ne ma nga ca di sonal nit ñi. Yabni binaa al maali wa shariati in tabni al masaayixu fi kulli al bilaadi tabax. Nee na moom bu sëriñ si dee rawante ci di tabax ay dëkk ak ay nii ay bâtiment yu baax yi, moom mi ngi jongante ci tabaxal sharia ak dëgëral sharia. Fa cheikhu faadilu yaa man anhu tasaluni la cheikha yushbihu fi l asri maa la ko wax. Ne Sëriñ Fall daal ba ma ko doon wax dama naan la amul benn sëriñ bu niroog moom ci jamonoom. Inni aqulu liman anhi l kamala nafa fen kan nga anta xasudun yàlla nan nga na sax. Loolu nag ñaan la goo xam ne wax na ko ak nekk yow mi nga xam ne daal dangaa bëgg a wax ne dangaa bëgg a dàq ak kamaal ci Cheikh Mamadou Fadil. Mën naa ne wax, mën naa jël sama engagement bopp ne la yow kat wax kat nga buy wax lu dëgg, te yàlla na suñu borom nasaxal, mooy yàlla na suñu borom, yàlla na suñu borom jële. Kon loolu ay misaal la rek yu gàtt yoo xam ne mi ngi ci biir diwaan bi, te kenn ku nekk xasida ngeen jël ci yow, boo xoolee da nga gisaat yeneen xasida yu yéeme yu ko gën a yéeme. Masalan tey ci misaal li gën a yéeme ci diwaan mooy gépp xasida gooy jàng, maanaam da ngay dem bis yàgg da ngay séeneen, day yéeme ci yow yéeme goo xam ne léeg-léeg da ngay gisaat ak xasida tàmbali ko sax xasida googu neex nga bàyyi gële. Te loolu lépp day ajuwaat ci mën a way ak naar yi ak seenu jekku arab, waaye it mën a wayu sénégalais yi nga xam ne ñoo ko doon way. Te kon lépp rek joxe nañ ci misaal yoo xam ne gis nañ ko ci jataay bi. Xam naa ngir bañ a guddal dañuy yemale foofu kàddu yi di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.